Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
وجهت كلي بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر.
Bismillahi lasil quran qad nasala min hubtidaai wa arju indahu nusula. Alhamdulillahi wa salla abada ala lasi bihi lana alhuda bada, sayiduna Muhammadin wal ali wa sahbihi sawina wali wali. Mbokki ñi bàyyi xel ci seen télévision Jant bi TV ak mbooleem ay bànqaasam, ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen ndokkeel tam ci weeru safar wi nga xam ci lañ nekk, waaye tamit bis bu tedd bi nga xam ñu ngi ko dënmal di 18 ci weeru safar, di bis bi Serigne Touba jóge woon ci këram gi ca Mbàkke Baari dem ca géej ga ngir ay natt yoo xam ne siñeenti woon na ko boroomam, waaye mu matal ko ca ngor ga ak jom ga ba dellusiwaat indaale ndam, jekku nag jéggale ñaa fawtu ani aada yi turan li wàcc man na fa am ne xëyri sarma dana su at fahu. 18 ci weeru safar woowu nag moo waral màggal gi, ndax ci la sëñ bi xëyee rek ginnaaw bi ñu ko doon fulal nattu yi ci saa su bis bi dikkee, far ñu mu di ko waaj am at, far ñu ne ko nag nattu yi jeex na, ay fay ak fay rek ci des ak xéewal ba faaw. Mu ne képp koo am sama mbég sa mbég la saa su dikkatee naa ma ci sant la sama borom li ko dale ci ganaar ba ci gëléem. Kon ni ko si Muntaxa waxee rek, na berne yi jolli, waaye nag la ci jiitu ci cant gi nag mooy alxuraanu karim ak xasida yi. Kon Yàlla ñu ci Yàlla defal tawféex. Ñu bëgg ñëw nag tey ginnaaw bi ñu siyaaree Cheikh Amadou Muntaxa, ñaan mu yàgg fi loolu te wér, di ko di siyaare te mboolem suñu kilifay diine nag dinañ ci ndokkeel, ndax ndam li moom ndamul islam gi yëpp la. Waaye di siyaar itam sëriñ Cheikh moom sëriñ Aliou mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi, di borom taxawaay bu rëy, di borom taxawaay bu rafet, di borom ak yaatal. Yàlla na suñu borom yàgg ko def mu yàgg yaatal, waaye Yàlla na yàgg am ndam. Di siyaare mboolem waa kër gi, teg ko ci loxol soxna Maam Faati Mbàkke, mu tegal ñu ko ci loxol tam sëriñ Ablaye Samb ak mboolem ñi nga xam ne rek ñooy saytu barab bii. Ñu bëggoon a ñëw nag ci waxtaan woo xam dañ ko bëgg a jëmale ci njabootu Serigne Touba gi radiyallahu taala anhum, ndax xam ngeen ne ak njaboot dafa am solo lool, ndax des na mën a natt sax ngëneel loo xam Yàlla defal na ko ab jaamam muy njaboot ku baax. Moo wax na am na ku baax koo xam mosoon naa wax ne ndekki ñaar de danañ yaroondoo bokkandoo ak mbaax, waaye bala ñoo xam ka ci gën mbate seeni njaboot màgg, ku ci gën njaboot rek yaa gën, yaa ëpp ngëneel. Sëriñ Tuubaa nag bokk na ci li ko suñu borom defal mooy ay njabootam ñëpp dañoo doon ay tànneef, muy góor di jigéen, ñoom ñëpp ay tànneef lañ. Waaye ak njabootam tam des na ci mën a xamee bu baax tam man cee natt itam bëggam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo tax boo seetee ak njabootam ñoom ñëpp wala ñu ci ëpp day delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Benn muy ci góor ñi mu tudde leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ko dal Cheikh Mamadou Moustapha ñi ci topp ñëpp, Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Mamadou Lamine, Cheikh Mamadou Bachir, ne ko Cheikh Abdoulaye Mbacke waxe woon. Waaye tamit noonu nga koy toppee tam bu jee soxna itam njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, tubaarkàlla nga gis ne ay njabootam yu jigéen dañuy daal di dellu foofee. Serigne Touba nag xam ngeen ne amoon na ci ay njabootam ñoo xam ne ñi ñoom dañoo teel a làqu jamono, dañ fee teel a bàyyi ko. Loolu moom da cee am ñu baree bari ñoo xam ne dañ fee teel a bàyyi ko. Boo demee foofee ca Ndaam ci ëttub Sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo, da nga fa fekk barab boo xam ñi ngi ko jagleel njabootu Serigne Touba gi, ñu doon ñoo xam ne ndeysaan dañu fee teel a bàyyi ko. Noonu nga fay demee itam ci Xurumbaak itam am ñoo fa fekk. Kon loolu tam lu mat a bàyyi xel la. Waaye bu ñu fekkee nag dañoo bëgg ñëw ci jotaay bii nag, ñun dañoo bëgg ñëw ci ñi nga xam ne jot nañ fee amub diir ngir ñu mën a taataan seen jikko yu rafet ya, waaye seen doxalin yu taaru ya, yu jekk ya, ngir ñu mën caa taataan, mën caa roy, waaye mën ña xam tam mën a tegtaloo ci ñoom ngir mën a xam fi ñu teg suñu tànk. Loolu moo war a jotaay bi, moo tax ñu bëgg ñëw ci ñooñu. Ñu bëgg koo dalee nag ci jàmbaar lislaam muy Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim. Waajuram mu jigéen mi ngi tudd Soxna Aminata Lo. Soxna Aminata Lo ñu di ko dàkkantal almardiya. Kon Yàlla tànn na ko ci njaboot gu tedd. Serigne Touba it loolu nag la ko Yàlla defal, mooy mboolem ak njabootam koo ci dellu ci cosaanam ci wàllu waajuram bu jigéen, ñoom ñëpp ay ñooñ baax lañ, ñooñ leer lañ. Kon Soxna Aminata Lo mooy waajuram muy Cheikh Mouhamadou Moustapha. Soxna Aminata Lo nag amoon na fu mu njëkkoon a nekk muy sëñ Madiang, sëñ Madiang Fallo moom nga xam ne.
Ku baax la woon, di borom daara. Damay bañ a ñëw ci xissa bi ndax dafa am lu ñu tax a jóg loo xam te lañ bëgg a ñëw. Waaye tubaarkàlla itam ba ni Yàlla defee soxna Aminata Lo ñëw ci keppaaru Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Foofa sax soxna Aminata Lo boo amoon na fa ku naan Sëñ Ahmadou Mokhtar, am na ñu ne moom la ñu dippee Sëñ Ahmadou Mokhtar mi, Yàlla na fi yàggul ci wér. Kon moom la Cheikh Moustapha bokk na ci ñi Cheikh Moustapha bokkal waajur wu jigéen, waaye bokkuñu nag waajur wu góor. Soxna sëñ Mouhamadou Moustapha mi ngi gane àdduna ci guddik àjjuma ci 11 ci weeru tamxarit. Booba mi ngi nekk laata sëriñ bi di jóge foofu di sanc Touba, ndax sëriñ bi mi ngi sanc Touba ci jumaada saaniya, ci la sanc Touba. Kon laata muy dem booba la Cheikh Mouhamadou Moustapha gane àdduna foofu ci Daaru Salaam, mu tudde ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekkoon na xalifa bu njëkk ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Buñ ko nattee ci atum tubaab 1888 ci lay war a toll foofee ci Daaru Salaam. Mu nekkoon koo xam ne itam ku ràññu ko la ci xel mu rafet, waaye fit wu ànd ak xel mu rafet. Ci ñaar yooyu xam ngeen ne bu mënta ci ak ci kilifa, ñaar yooyu dañoo war a ànd, ndax benn ci rek du doy. Mu doonoon koo xam ne rek ràññu ko woon la ci ak taalibe, ba wax nañ ne sax bokk na ci li taxoon mu bàyyi woon boppam bi noonu mu ko defoon, mu def njañ ba ñu bari ci ay turandoom njañ lañ leen di wooyee. Mooy Serigne Touba mas koo laaj lu waral li Mouhamadou Moustapha, mu ne ko xanaa bëgg nuru taalibe rek. Ci la ko wax nag, sant ko mu watu, waaye ne ko nag yéen dañ leen a tànnal waneen yoon loo xam ne tubaarkàlla xam ngeen ne dara génn ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, donte ñi doon def njañ itam def nañ lu baax, wedduwu ko ndax taalibe gañ ci tudd tax, waaye nag dana leen nag yéen moom lii laa leen tànnal. Mu doon koo xam tam jàng Serigne Touba taxawu na ko ci am njàng, boole ko maam Thierno Ibrahima moom mook Cheikh Mamadou Fadal, waaye itam ku leen tudd dana tudd maam Thierno Ibrahim, waaye itam tubaarkàlla seeni taxawaay itam am solo lool, ñu taxawu leen taxawaay bu am solo ci wàllu njàng mi, njàng alxuraan ba mokkal ko, waaye bind kaamil yu bari. Cheikh Moustapha kaamil yu bari la bind, bind mu rafet mu taaru, waaye tamit tubaarkàlla Serigne Touba tarbiyee ko itam, rawatina foofu ca gànnaar, waa ba mu am ngërëmul Serigne Touba. Moo tax moom dadaa wax naan man day Serigne Touba ma jur ca dégg naa ngërëmam, waaye man Mouhamadou Moustapha ak njuba ma doy. Kon dégg naa ngërëmam day wane ne kon ngërëm moom kenn du tëdd nelaw rek ñu jox la ko, li Cheikh Abdou Lahad waxe woon, kenn du ne tëdd nelaw ñu ne la pëkk pëkk am nga ko, bu yombee woon noonu yonent bi amee ko noonu ca lu ne la daj. Kon Serigne Touba amee ko noonu ci lu ne la daj, ca moo ne maa ngi leen xamal coono bu metti bi ma jànkoonte laataa may am ngërëm lu sax dàkk. Kon liggéeyal na Serigne Touba ba am ngërëmam, waaye neen ak njuba ko doy, mooy kon ci njub la nekkoon. Moo tax ki ko doon wax naan ko di ko ñeewante ci yan beeg diisaay beeg mettiwaay bi, mu ne ko loo ma ci jàppalee, mu ne tekk, mu ne ko jàppalee ma ci sa bopp. Kon day wane ne kon kenn ku ci nekk boo jéemee jub rek yaa ngi jàppale sa kilifa ci, ndax moom lu lay jubal rek ci lay nekk, ci lay xëy, ci lay gont. Cheikh Moustapha nekk xalifa bu njëkk ci Serigne Touba 1927 ba 1945, waaye bu bokk ci yitteem yi nga xam ne moo ko gënoon a ñor lool mooy li ko Serigne Touba dénkoon mu taxawee ko, la ko dale ci jumaay Touba ci jamono ji jafe ju metti ak gàllankoor yi ñu ko doon tegal, waaye mu xëtt gàllankoor yi, xuus jafe-jafe yi ak tartar yi ba fondement jumaay Touba, waaye tubaarkaal itam yëkkati tabax ba ak itam yi ñu ko tegaloon yëpp ba ci raay bi nga ko waxoon ak yooyu yëpp, xam ngeen ay xeeti gàllankoor la woon rek. Waaye Cheikh Mouhamadou Moustapha moom dafa xam ki mu doon liggéeyal, ki mu doon sumbal, ba loolu la nekk ba taxaw taxawaay yu am solo yooyu, ràññi ko lool ci jikko yu rafet lool ak taxawu ni sëñ Mbay Jaxate waxoon rek, yow teraanga ngay yeewee asgor, man pinta panta nga ma. Ba 1945 ci la làqu jamono. Kon dañuy tënk rek. Ginnaaw bi tam Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko, Cheikh Mouhamadou Fadal moo ko wuutu. Cheikh Mouhamadou Fadal nag moom moo nekkoon kon ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Moom waajuram mooy soxna Awa Bousso di doomi Serigne Bousso be, waaye soxna Awa Bousso tamit nekkoon koo xam ne ku jaayante ak Serigne Touba la, doon muride saadixa. Kon dafa jaayante ak Serigne Touba keroog ba soxna Aminata Lo jaayante woon ngir demal Serigne Touba, ca loolu ñëpp amee ko ci ngërëm. Soxna Awa Bousso moom lay bàyyee woon njabootam ki, rawatina soxna Serigne Mouhamad Amin, waaye mu taxaw ci taxawaay bu am solo. Soxna sëñ Mouhamad Fadal mi ganee foofee ci Daaru Salaam, fa la ganee jamono, mu tolloog atum 1888 boobu, ndax diggam ak Serigne Mouhamadou Moustapha daa mel ne juróom benn weer la, juróom benn weer ak 17 fan, bu ñu sukkandikoo ci waxi sëñ Mouhamadou Lamine, sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ci Irwa Nadim. Waaye Cheikh Maodo Fadal moom itam mu nekk ñaareelu xalifa Serigne Touba, ràññi ko lool ci taalibe gu dëggu, ndax bi leen Serigne Touba wooyee ci Cey Jolof ne leen ak taalibe rek moo fi am, ca mooy tax a jariñu ci ëtt bi, du ma bàyyi kenn, du ma nijaay kenn, du ma magi kenn. Loolu foofa lañ jaayantoo ñoom ñëpp na jaay seen njëriñ jënd ko taalibe wala lu ñu amoon ci Serigne Touba ci mbokk. Cheikh Maodo Fadal daal di koy bind ci bayitam yu siiw yooyu, ginnaaw ba mu kañee Serigne Touba bàkk ko, ci la ko waxee ne ko bentu bu nu watee bil iraada lakum li koy oxsaabi xarxalaada. Moom itamit nag ci noonu la yitte woon nag ci tax.
Taxawu Serigne Touba ci lépp loo xam yitteem la. Moo tax ba mu demee ba nekk xalifab Serigne Touba, li ko dale ci 1945 ba 1968 ci la fi bàyyi ko. Diggante boobu nag lii yitteem yëpp mooy taxawu liggéey Serigne Touba bi, li ko dale ci jumaay Touba nga xam ne moo doonoon yitte Serigne Touba ji gën a mag, ndax ni mu yitte woon jaamu Yàlla tax mu taxaw ci nag sancal koy dëkk, goral koy tool. Danaa wax sax naan lu meññ ko ci liggéey bi, bu ma ko nangut a def ci liggéey bi Serigne Touba bi, Yàlla na mel na xorom. Lépp def na ko ci liggéey bi Serigne Touba, jiitu ci liggéey bi nag taxaw ci ba daana bokk ci ñaan yi ko gënoon neex sax mooy maam Yàlla nga fi yàgg ba fekk matuk jumaay Touba. Nga xam loolu moom ñaan gu am solo la woon, ndax jamono dafa metti woon, dafa jafe woon booba. Waaye mu taxaw ci ba Yàlla defal ko tawfeex, jumaay Touba àggee ci loxoom le 7 juin 1963, mu jàkkaarloo Serigne Touba, jébbal ko caabi yi, ne ko na ni nga ko bëggee woon amee nga ko noonu. Kon na sa xel gën a dal, na nga gën a dal tam ci këru xéewal gi nga nekk. Gën a jumaay Touba nee na fi ngi ci kaw kama xadd kunta taamul yaa xadima bi huni ta fi daari naimi fakun fii neemati abada muqima mu afan mutadan Cheikh al Xadimi. Ci loolu la nekk woon, doonoon koo xam ne itam ku amuk taalibe la, ku bëggoon Serigne Touba la, ku bari woon xam-xam la, waaye ku taxawu tam mbooloo mi la, taxawu tam njabootu Serigne Touba gi ñëpp ba ñëpp gërëm ko. Kon ci loolu la nekkoon ba 1968 mu làqu jamono. Xalifaam bu njëkk di Serigne Mouhamadou Moustapha Fadilu, tey ji xalifaam mooy Serigne Aboul Baraka, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Waaye Serigne Modou Moustapha itam xalifaam bu njëkk mooy Serigne Cheikh Gaïndé Fatma, doonoon jàmbaar, waaye xalifaam tey di Serigne Ahmadou Mokhtar, Yàlla na fi yàgg te wér. Ginnaaw bi itam Serigne mën nañ cee tuddee Serigne Mouhamadou Lamine Bara ci njabootu Serigne Touba gi. Serigne Mouhamadou Lamine Bara moom itam mook Serigne Mouhamadou Moustapha ñoo bokk waajuru jigéen, muy soxna Aminata Lo al Mardiya. Moom mi gañe jamono bu dee ci wàllu weeru ci atum wolof xasas la ñuy wax wala tasas, muy atum 1308 wala nga atum 1309, mu toll ak 1990, xam naa du ko war a sax wala 91, du war a sori foofu. Mi ngi nekkoon koo xam ne tam moom si Mouhamadou Lamine Bara ku jàng alquran ba mokkal ko, wattu ko lool, dégg ko lool, waaye itam jàng xam-xam tam, te moom sax na xam-xamam dafa mel ne xar baax da caa tàbbi lool, ndax Serigne Touba moom moo ko njëkk a ubbi ci wàllu alquranu karim. Tubaarkàlla jot naa jaar sax ci sabablu ci wàllu jàng, waaye nag lu ëpp ci xam-xamam nag dafay mel ne al ilmu laduni, muy koo xam ne da ngaa jëfee la nga xam, ragal Yàlla, Yàlla suñu borom dalay wootal xam loo xam ne ni nekkul sax ci téere yi, xam loo xam ne xamoo ko woon. Moo tax itam wax na ko ci ay mbindam ne yow yaay ki nga xam yaay jàngal ku la soob ci lu dul mu jànge ko ci ab téere. Loolu wax na ko ci tarjumaan bi mu doon def ci benn ci téereem, muy téereem Munawwirul Bunyaan. Ba tax na bokk na ci mandargay téereem ci xam-xamam muy taalif yu bare bari yoo xam def na ko, Munawwirul Bunyaan boobu ci la bokk, Sahaadatul Abraar ak yeneen i téere. Waaye tamit tubaarkàlla jukaay dafa am solo, ndax moom dafa nekk koo xam ay atam ci saahir bari wutoon, xanaa 40 at yi li ci topp du bari, ndax 1911, 1900, 1890 wala 91 ba xëy na 1930 wala 30 wala 33, du sori foofu. Kon 40 at yi li ci topp bariwut, waaye diggante boobu ci la liggéey la Yàlla ba am daraja ju toll ne mu sañ a wax ne xad baana lil xalqi maa nilnaahu min sharafin man yaatinaa yaxwi anwaaru asraara. Bér na ci mbindee fii li nga xam ne am nañ ko ci ay tedd nga, képp ku bëgg ay mbóot boo agsee ci ñun da nga ko am, ku bëgg ay leer boo agsee ci ñun da nga ko am. Ci diggante bu gàtt boobu ci at mu am ci jamono ci la liggéeyal Serigne Touba ba Serigne Touba bind ko bataaxel ne ko yow Mouhamadou Lamine da nga am maqaama ak daraja, am nga maqaamam daraja bu kawe boo xam ne ku dul yow dana la ci ñee, ca képp koo xam ne topp na doom sa taalibe itam dana am, du gis lenn lu dul lu koy bégloo ci àdduna, rawatina ci àllaaxira. Ca loolu nag bu kenn sikki sàkk ci ne wax ji mi ngi bàyyi ko ci Yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu daraja bu kawe la, waaye yitte ju kawe itam moo ko may. Doonoon ko bëgg Serigne Touba nag, ko am daraja bu kawe, waaye itam li ay taalifam ak i xasidaam yu mu def yu ci bari da ko jëmale Serigne Touba, ba ci suufu si Touba sax mi ngi koy wax naan ko di ko ndokkeel ci ëmb ci nekk gi Serigne Touba nekk ci moom, ba naan ko bushraaki yaa arda tuubal yawma nilta ala kulla bilaad bi sa bi sa cheikh kulla ala. Yow Tuuba, suufu si Tuuba am nga mbégte, mbégte ñeel na la, ndax li nga kawee dëkk yëpp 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 mooy Serigne Touba mi nekk ci yow. Kon loolu sëñ Mouhamadou Lamine Bara ci tënk rek, xalifaam bu njëkk nekkoon sëñ Mouhamadou Hafiz, ñu di ko wooyee sëñ Modou Bara. Tey jii Serigne Moustapha moom sëñ Cheikh Sidi Mokhtar moo fi nekk, Yàlla na fi yàgg lool te wér. Kon tubaarkàlla ba ñu fi jógee nag ñu mën a ñëw tam ci sëñ Mouhamadou Bachir, moom itam ci njabootam la bokk. Sëñ Mouhamadou Bachir mi ngi ganee jamono bu ñu sukkandikoo ci Irwaaw Nadim ba tey ci jumaada saaniya wala ci sambaan ci weeru baraxlu ci atum jay sasin, muy 1313, mu tolloog nag dem gi sëriñ bi doon dem ci géej gi muy 1895. Boobu moo tolloog gane ak jamono ci Mouhamadou Bachir. Mu mel ne kon dafa doon xeeti listixaar boo xam ne war na Serigne Touba bu baax ci ne kat dana dem ci dellusiwaat ci itam tukki bi dana ci am ndam. Kon Cheikh Mouhamadou Bachir mooy borom mbég mi, waaye tubaarkàlla mu doon ko ràññiku lool nag ci taqoog Serigne Touba, ndax Serigne Touba moo ko jàngal, moo ko yar. Moo tax lim xam ci Serigne Touba.
Mel na ne ràññi ko na ca lool. Dafa mel na lim ci xam moom, Yàlla defal na ko ci xaas, defal na ko ci jagle. Waaye itam mu doon bari woon xam-xam lool nag. Génnoon na fi sax dem di jàngi Mauritanie, waaye Serigne Touba moo ko wooluwaat, teg ko ci wetam, tubaarkàlla, def ci moom li mu def ci moom. Waaye Sëñ Mouhamadou Bachir taalif ay téere yu baree bari, ba ci gën a ràññi ko mu def ko ci Serigne Touba, muy Minanu Baaxil Xadim, nga xam ne dañu mën a wax rek li nga xam ne ku xereñ ku baax kii wax na ko ne: law la shifa maa urifa Mustafa, walaw laahu maa urifa Xadimul Mustafa. Maanaam téere bu naan Shifa, nga xam ne dafa ëmb siira jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañuy wax ne bu doon toon Shifa de kenn du xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye mën nañoo wax tam te ne bu doon toon Minanu Baaxil Xadim, xanaa duñu xam li nga xam ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Mu nekkoon koo xam ne tam ku amuk taalibe, ku bëgg Serigne Touba lool nag, waaye doonoon koo xam tam ku mënoon na jariñ doomu aadama, waaye mën koo dimbale. Waaye nekkoon koo xam ne itam ku yitte woo woon di yaatal liggéey Serigne Touba bi, yaatal lislaam, sanc ay dëkk yu bari ngir jaamu Yàlla ak tarbiya ak yare. Mënoon a yare lool nag, yar ay taalibe yu bari, ay nit ñu bari ñoo xam ne tubaarkàlla yar na leen, def ci ñoom ak leer, def ci ñoom xam-xam, def ci ñoom alxuraan, def ci ñoom tam jaamu Yàlla, def ci ñoom tam jëflante bu rafet. Noonu la nekk woon ba xam ngeen ne wàllu Poroxaan gi bokk na ci ay réalisation am, ndax bokk na ci ñi nga xam ne si ab cëram lañ, ba tax nañu ci jariñu tey jii, ay xalifaam di ci taxaw, ka ca ndëkk nag di Sëñ Mouhamadou Moustapha Bachirou, tubaarkàlla, Yàlla suñu moom yokk leer ak yërmande. Ba tey ji Cheikh Mouhamadou Mountakha mi yilif fi ñëpp, ba tey mooy mag ci njabootu Cheikh Mouhamadou Bachir. Kon moom itam ay taxawaayam am na solo lool, ba def na ay xasida yu bare ba rawatina mu jëmale ko Serigne Touba ngir taalibe gi ak bëgg ga lu baax, waaye itam bëgg ga Serigne Touba. Waaye tamit bokk na ci njabootu Serigne Touba itam ba tey ñu mën caa tudd Serigne Abdoulaye, ñu di ko mën a wooyee Serigne Abdou Borom Dër bi. Wax nañ ne mi ngi bi mu ganee jamono, Serigne Touba dafa bind ab kayit, daal di ci bind Abdullah, jox ko Serigne Makhtar Bintaloo, ne ko nañ ko tuddee Abdullah. Sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana sax mi ngi wax ne ginnaaw bi mi ngi dégg ñu di ko tuddee Abdoul Aziz, di ko ko wooyee, waaye nag da caa teg ne Abdoulaye mooy Abdoul Aziz ba tey, kon ba tey benn la, waaye moom la ñu wooyee ne sëñ Abdou Borom Dër bi. Mu doon koo xam ne itam moom it jàng na alxuraan ba mokk ko, mokkal ko bu rafet, ni ko doon njaboot Serigne Touba yëpp noonu lañ mel, waaye xam-xam it mu ràññu ko ca lool. Waaye itam tubaarkaal itam mu doon ko ràññu ko lool ci jëflante bu rafet, doon ko ràññu ko ci nite, doon ko ràññu ko ci borom xel mu rafet, doon koo xam ku ràññu ko la itam ci bëgg Serigne Touba, doon ko Serigne Touba bëggoon. Ñëwoon na fi njaari, mu téye ko fa ab diir bu yàgg yàgg, waaye doon koo xam ne itam ku ràññu ko woon la itam ci mën a jëflanteeg njabootu Serigne Touba gi yëpp, rawatina ñu bëggoon ko lool, fonkoon ko lool, waaye tamit mboolem taalibe yi ubbi ko woon lool nag ci biir réew mi ak ci bitim réew. Doon koo xam ne tamit ku ñu nawoon la ci liggéey, ndax moo tax ñu di ko wax borom dër bi. Dër bi foofee ci Daaru Rahman, xam ngeen ne lu ne doon na fa am, ba ci xeeti lu mel nag dex goo xam ne ay jën sax dañ fa daa nekk. Kon bu ñu dee wax tey ji naan bay jën, sëñ Abdou borom dër bi nekk na ko ci ràññi ko loolu. Waaye xeeti daanañ wax ne daanañ togg ca kër ga wala ci dëkk ba, togg goo wala ci kër ga rawatina togg goo xam ne la fay jógee, la cay dem lépp amu ci lu ñuy jëggaani faneen, lépp ca tool ba lay jógee. Kon moom ca lépp nag xereñ la ci ànd goon goo xam ne mel na ne tubaab yi nawoon nañ ko ci ba daanañ am nañu fa daa ñëw sax di ko seet si, ndax ni mu réussir liggéey bi ak ni mu réussir wàllu tool yi doon na wàllu goo xam ne dañ daa gis nit daa jàng ba ci université yi daa génn yi gën a kawe ci du mën a réussir lu mel noonu. Waaye loolu nag Serigne Touba moo mel noonu, Serigne Abdou Borom Dër bi réussir ko. Kon wane na yoon woo xam bu ñu ca delloo, defe naa ne réew mi dana gën a développé. Kon bu ñu jógee foofu tam dañuy tënk rek ba tey, ñu daal di moom mi ngi gane jamono ci weeru baraxlu ci am kasasin, muy atum 1320, wala sax ci weeru koor wa. Ba tey ñaar yooyu dañuy nattable ndax histoire moo mel noonu. Bu ñu jógee foofu ñu ñëw ci Serigne Ibrahima Mbacke, moom itam doomi soxna Fatima, cosaanam soxna Fatima moomee ca Mauritanie, waaye ñu doon ñu baax, doon ñoo xam ñooñu leer lañ, tubaarkàlla. Waaye itam moom Serigne Ibrahima moom itam mu doon ko gañe àddina ci weeru safar, kon moom ci weeru màggal gi. Waaye itam dafa yéeme ndax atum l'assasine la, xam naa day tolloog bi sëñ bi di dem ci njaarim, kon 1912 yooyu lay war a tolloo, muy atum 1330. Waaye nag boo xoolee ci waaru safar, li tax ma insisté ci bëgg cee taxaw tuuti mooy Sëñ Ibrahima dafa doonoon ko moom tam borom alxuraan la woon. Moom daanaka booy tudd njaboot Serigne Touba jërul sax ngay tudd foofu, ndax koo ci tudd rek moom bay ba nga ne alxuraan karim moom wattu na ko anam gu rafet, bind ko itam boole ci. Waaye booy wax nag faaw nga duggaale ci ndax Serigne Touba moo mel noonu ci alxuraan. Waaye noonu la ràññee ko woon ci xam-xam yi nag, bari xam-xam lool, bëgg Serigne Touba lool, mën a jëflanteeg nit ñi lool, jëflante bu rafet, doon ko mënoon dimbale lool. Ñu baree bari moo leen yore loon seen lépp, rawatina jirim yi, rawatina doxandeem yi, rawatina way ñàkk yi. Waaye mu doon koo xam ko xamoon Serigne Touba la, bëgg gi Serigne Touba tax na lii Ñu bari di ko def léegi, di waxtaane Serigne Touba, di leeral ay jaar-jaaram ak njàngaleem. Sëñ Ibrahima Mbacke mën naa ne ci ñi ci moo ci jiitu woon sax bay ba ñu wax ko, ndax daana toog ci wetu foofu màndu Maam Jaara nekk ci jumaa ji, féete soow buntub soow bi, daana fa nekk, ay nit wër ko, muy waxtaane Serigne Touba, di waxtaan ci jaloore Serigne Touba, di waxtaan ci ay jaar-jaaram, di waxtaan ci ay jikkoom ak ni ñu mën a jëriñoo ci moom. Loolu Serigne Ibrahima da ko daa def. Bokk na ci ñi nga xam ne tam fekke nañ Serigne Touba foofu mu nekkoon ca Gabon, maanaam dem nañ fa, fekkuñu ko fa, waaye topp nañ ay jaar-jaaram laa bëgg a wax, topp nañ ay jaar-jaaram. Mu mel ne kon ab liggéey la boo xam ne bu ko Serigne Touba bàyyee loon, boo xam ne ci ab liggéey Serigne Touba la woon. Mu mel ne kon kenn ci njabootam moo ko war a dikk mottali, sëñ Ibrahima Mbacke moom la, ndax moo toppaat trasub Serigne Touba, topp ko ba àgg ca Gabon, fu mu jaar fu nekk mu jaar fa. Kon loolu itam xam ngeen ne lu yéeme la, sëñ Ibrahima Mbacke def na ko. Yu baree bari am ci, waaye dañuy tënk rek. Moo tax kon bu fekkee dafa gane jamono ci weeru safar, mu weeru màggal gi, te Serigne Touba mu génn dem ci tukki bi weeru safar ba noppi, moo mu doon koo xam ne topp na jéego Serigne Touba ngir mottali ci ay liggéeyam wala ay taxawaayam yoo xam ne war na ko cee taxaw, mu bokk ci liggéeyam Serigne Touba. Ca Serigne Touba départ woon fii dem ci weeru safar, moom itamit mu gën a jamono weeru safar. Kon moom defe naa am na relation bu dëgër ak itam liggéeyam Serigne Touba, waaye rawatina itam ci màggalu Touba. Kon moom itam Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ñu ñëw ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Cheikh Abdou Lahad Mbacké, waajuram mi ngi tudd Soxna Marème Jaxate. Soxna Marème Jaxate moom itam bokkoon ci waa Njaxate, ci Mor Assa Jaxate, ñoo noon ñoo xam ne ñu baax, ñu ragal Yàlla, di liggéey, di dunde seenu ñàq. Serigne Touba taamu leen lool. Cheikh Abdou Lahad Mbacké mu gane jamono ci 23 fan ci weeru Shawal ci ama balsasi, muy atum 1332, mu toll ak 1914 lay war a tolle foofee ci Njaaréem. Mu nekkoon ñetteelu xalifa Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Mu nekkoon koo xam tam Serigne Touba moo ko waxoon ne am naa ci moom yaakaar. Moo tax dadaa wax naan sama yaakaar yi bàyyi jooju su ma ko nammee tas, Yàlla naa ko wuute, waaye tasu ko benn yoon. Mu doonoon koo xam ne itam ba mu ganee jamono, Serigne Touba dafa waxoon ne ku man aw turam sa yaram araamal na sawara. Mag ñi kenn ku ci nekk di ko dégtal sa morom naan diglu ma ndax mën naa ko, ñi naan Abdou Lahad, ñi naan Abdou Lahad, kenn ku ne di wax. Wax nañ ci la ko Serigne Mouhamadou Lamine Baara mbokkam ma tudde woon sax Serigne Abdou, kenn ci njabootam muy Serigne Abdou Lahad moom Serigne Baara. Ca xam ngeen ne moom ca mag ja la bokk. Kon doonoon xaritam lool nag. Daana ko wax sax, dégg nañ Cheikh Abdou Lahad daa masaan gi sëñ Baara da koy wax wàlliwu Kajoor, sëñ Baara naan ko ak fépp. Ndeysaan, nekkoon koo xam ne itam ku dëggu woon la, nekkoon koo xam ko ñàkk caaxaan la, ci ay turam la bokkoon, nekkoon koo xam ko borom xel mu rafet la bu ànd ku fit, ndax da daa diisoo, daa dem ci mag ñi di toog, bu dikkee day toog ci suuf wax ak ñoom lam namm ak lam bëgg ci liggéey Serigne Touba bi. Nekkoon ko yittewoo liggéey Serigne Touba ba lépp lu mu def réalisé ko ci xilaafaam, mën ngaa jël sa baaram teg ko ci fa ko Serigne Touba bi ni ci Matlabul Fawzayni. La ko doole ci jumaay Touba, ci yokk ba ci baari daari kaamil, gis nga taxawaay bi ñu ci taxaw, ba ci université bi Sëñ Muntaxa, gis nga taxawaay bi ñu ci taxaw. Yàlla na lépp rek àgg, donte liggéey bi tàmbali na, njàng mi tàmbali na. Waaye gis nga tam ci wàllu dëkk bi ak ni mu ko setale, ci wàllu ak kàccoor, ci wàllu ak caay-caay, gis nga ni mu ko setale itam ci wàllu lépp loo xam ne waru fee am rek ak waru fee nekk, loolu lépp setal na ko fi, génn na ko fi. Waaye nag boole ko fit woo xam ne ba mu koy def, coow yi mën naa bari, waaye moom lu mu xas ba dën mel na ginnaaw bu diisoo ba noppi xamu ci dellu ginnaaw, ndax Yàlla rek la ragal, Yàlla rek la ci bàyyi xel. Moo tax bu ma sonn na ko benn président ne ko ñun day kenn mënuñoo xupp, ndax dañoo doon ay xuppit, maanaam suñu waajur dañ koo xupp ba sonn, mënaluñ ko dara, ñu judd ci gane àddina ci biir xupp googu. Moo tax ñun mënuñoo ragal kenn ku du Yàlla, kenn mënuñoo xupp. Kon mu ràññikoon na lool ci bëgg Serigne Touba ak taalibe, mokk loon lu bari nag ci taalibe Serigne Touba, doon ko bari xam-xam nag, waaye ak taalibe moom kenn da ko mënta natt. Kon murid saadix la woon moom Cheikh Abdou Lahad Mbacké, nekkoon xalifa Serigne Touba, di ñetteelu xalifa, li ko dal ci 1968 ba 1990. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñu ñëw nag ci Serigne Abdoul Khadir Mbacke, moo ci toppaat. Moom itam waajuram di soxna Aminta Kanni Bousso, doonoon doomi Serigne Bousso bi. Serigne Bousso bi ak soxna Jaara Bousso ñoo bokk lépp. Waaye moom itam mu doonoon ku tedd, ku baax. Waaye Serigne Abdoul Khadir moom itam gane jamono ci weeru Tamxarit, ndax defe naa ci ñetteelu fan bi wala ñaareelu fan bi lay war a doon, ci guddik àjjuma la, ci atum xal jalsasin, muy atum 1333, war a tolloog 1914 boobu xam naa, wala 15, du ko sori, ndax moom seen laat soriwuñu moo tax. Waaye mu nekkoon wala njëlbeenu 1915, xam naa ci diggante boobu ci lay doon. Waaye mu nekkoon koo xam ne nag man bu ma waxee guddig àjjuma ci la ganee jamono, mook Cheikh Amadou Moustapha ñoo tolloo, ñoom it ku ci nekk guddig àjjuma la. Waaye bu ne guddig àjjuma la ganee jamono, ñu gis ko mu daa jiite àjjuma, nekkoon imaam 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 yi. Loolu xam ngeen ne du hasard, doon na loo xam ne luñ ko fàggaloon la. Waaye mu doon koo xam ne moom itam jàng na Alxuraan ba mokkal ko, bind kaamil, waaye itam bari woon.
Xam-xam lool nag, doon na koo xam ne itam daana jariñe ci xam-xamam, rawatina ci wàllu ñaan. Am na taalif bu téere bu mu ci def boo xam ne Xirsil Muxtarisi la ci tudde, la ko tuddee, def ci ay ñaan yu bari yoo xam ne nit ñi dañ ci mën a sukkandiku ngir mën a mucc, ngir mën a aaru, lépp nag dëppoog sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li ko gën a ci turam mooy sunni yi, nekkoon ku wakkil woon ci Yàlla. Daana wax naan bu doonutoon tàllal Yàlla ay loxo di ko ñaan, bu doonutoon li ci nekk ci jaamu Yàlla, du ma ko ñaan dara, ndax Yàlla xam gi ma xam si sama mbir la doy na ma sëkk wali si ma di ko ñaan. Xam loolu ak wakkil la. Wax nañ ne itam daanañ ko xam nga ku seetlu Sëñ Abdou Khadre, benn loxo rek la daa ñaane, bu daa tàllal benn loxo lay tàllal. Am na ko ko mas a laaj ne ko loolu dañ ko seetlu, mu ne man kat damaa doon koo xam ne boo tàllalee Yàlla bu sa lu nekk sa xel sax, boo bala ngaa ñaan sax mu defal la ko, kooku def naa ne tàllal ko ñaari loxo ëpp na. Kon loolu yéeme na lool. Mu doonoon koo xam ne itam ku ràññiku loon ci xam-xam ak jaamu Yàlla, daa beral ay barab sax yoo xam ne daa naafila julli, rawatina julli yor-yor, mu fonkoon ko lool. Naafila daaw ca bàyyi dara, daaw topp yu yomb yomb yi nga xam ne diine maye na ko, donte lu baax la, waaye lépp moom da ko daa jëlee rek na ko nañ ko dëppoog sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dara mënu ko yàqal tam bu waree jàng alquran, bu waree julli yor yor, bu waree def naafila, bu waree def lu mën a doon. Fu masaani allahu akbar ci jàkka ji, Sëñ Abdou Khadre moom déggatut, gisatu lu dul wuy ji kàddu suñu borom. Comme gis ngay julli ci jàkka ji it, Sëñ Abdou Khadre moom gisut sikkut kenn de, waaye yow moom soob Yàlla keroog sa affaire dana baax, loo ko ñaan rek. Dégg na am na ñoo xam sax dañ daa def bu ñu ba masaana bëgg a dem bëgg ci moom dara, dañuy fexe ba mu gis leen ci sàppi su njëkk si, nga xam bu sëlmalee rek yem ci ñoom. Bu ko defee su boobaa moom jeex na, yow moom boo bëggee loo bëgg rek loola day jàll. Kon doonoon na koo xam nekkoon xalifa Serigne Touba li ko dalee ci 1990 ba ci 1991, xam naa ne nga xam ne daanaka menn at rek la, soriwul. Moo nekkoon ñeenteelu xalifa Serigne Touba, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Nekkoon koo xam moo daa jiite jumaay Touba lu toll ak 23 at wala 22 at yoo xam mosu ko wuute benn yoon, lu dul bi mu doon waaj rek ngir làqu jamono ak bi mu demee Màkka. Kon loolu mën nañ ko tënke foofu. Waaye ñu jóge fa ñëw ci Serigne Saliou Mbacké, moom waajur mi ngi tuddoon Soxna Faat Jaxate, nekkoon ku baax ku tedd, bokk ci waa Njaxate, mbokk Soxna Mariam Jaxate la woon. Waaye tubaarkàlla itam mu nekkoon ku ñu gërëm tam moom itam, moom Soxna Faat Jaxate. Serigne Saliou Mbacké mi ngi gane jamono Zil Qa'da ci atum Jalsasi, muy atum 1333. Soriwut ak Sëñ Abdou Khadre nag, soriwul, waaye def naa boo ko doon nattali ci 1915 lay doon, ca Njaareem la woon itam. Moo nekkoon juróomeelu xalifa Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Ginnaaw bi mu jàngee alquran ba mokkal ko lool, bind ay kaamil, ku bari woon xam-xam la woon, ku ubbi ko woon la sax ci li ñuy wax culture générale, ñu bari xamuñu ko. Serigne Saliou bari waa na ci li ñuy wax ci wàllu xam-xam yi, xam li ñuy wax science, da cee ubbi ko woon, jàmbaari ci ba nga xam ne bari waa na ñu daa dikk am benn branche wala benn wàll goo xam dañ caa ràññi ko woon wala ñu am ci diplôme, bu ndikkee buñ ci waxtaanee Serigne Saliou, dañ koy mujj laaj ne ko yow ban université nga génne. Rawatina ci wàllu suuf, rawatina ci wàllu géographie nii ak yu baree bari, Serigne Saliou da cee ràññi ko woon. Waaye doon ci xam-xamu diine moom dama ko jëlale, waaye nekkoon koo xam ne itamit ku amoon ko ubbiku la, ku amoon diplomatie la, ku mënoon jëflante la, waaye nekkoon koo xam ne itam ku bëggoon Serigne Touba la. Gis nga ni mu liggéeyal Serigne Touba ci wàllu alquran, samp ay daara yu baree baree bari, diggante Njàppandal, diggante Ndooka, diggante Njurul, ñaaru fu nekk, ba ci Xelkom gi nga xam ne génération mujj bi moom la ñu miin. Waaye xam ngeen ne bañ ko koy jox, ñu bari dañ doon wax naan du ko man, mënu koo jariñoo, ndax suuf soosu moo xam daanaka forêt la woon boo xam ne kenn mësu faa def dara ak yaatuwaay bi. Waaye Serigne Saliou bu mu dikkee def ko ay dëkk nag far, ay dëkk yu baree baree bari, lu tolloo 15 daara yoo xam ne daara ju ci nekk lu ab dëkk di am rek am na ko ci diggante ndox ak courant ak jokkukaay ak def fay daara nag, daara ju ñuy jàngal alxuraan, ay kaang nekk fa di mokkaloo ñu bari, waaye daara ju ñuy tarbiya leen ci jaamu Yàlla, tarbiya leen, tàggat leen ci liggéey, ba ñu baree bari fa lañ doxee sax am ay métiers yoo xam ne da ngay dajeeg ab taximan mu ne dama ci daara Serigne Saliou laa jógee, daje ab maçon, daje ab kii, ku ne nga xam ne ñoom ñëpp ci daara ja la ñu xamee seen métier yooyu. Rawatina ci wàllu mbay, nga xam bu ñu sukkandikoo Serigne Saliou ci méthode bi mu doon liggéeyee, defe naa réew mi dana gën a développé, wàññi wax jeeg coow yi ak ŋaayoo gi, ca sukkandiku ci méthode njabootu Serigne Touba gi, rawatina Cheikh Saliou Mbacké. Gis nga ci Xelkom li mu ci liggéey. Moo tax sëñ Alhaji Mouhamadou Mahamoud Niang, Yàlla ci moom yokk leer ak yërmande, mi ko xamoon lool nag, taxaw woon ak moom lool, wax na ko, tënk ko ne zurhum in shi'ta fii Ndokaaw, fii Njurulin aw fii amakin uxra misa xel wa ko mi, mooy barab yi nga xam mën nga leen faa fekk mu ñoom ñi nga xam ñoom la Serigne Touba, Serigne Saliou Mbacké doon yar. Mu nekk juróomeelu xalifa Serigne Touba nag, yitte woo woon lool nag lépp luy doxal yoonu Serigne Touba wi, waaye boole ko ci xekk ma nag ak doxalin wu rafet. Gis nga ci wàllu taaralaat ci wàllu jumaa ji, liggéey bi mu ci def, taxawaay bi mu ci def, waaye gis nga ci wàllu dëkk bi it li mu ci def ci wàllu ndox yokk ko. Gis nga Serigne Cheikh moom Serigne Aliou moo ci ak kilifteefam ci la ko joxoon ndigalu maa u rahma, moo taxaw ci taxawaay yu am solo moom itam, Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci lim ci taxaw lépp. Waaye Serigne Saliou moo ko ci joxoon ndigal, tubaarkàlla, mu taxaw ci taxawaay bu am solo. Waaye gis ngeen itam ci anam yu baree bari ci wàllu dëkk bi taxaw na ci taxawaay yu am solo, ku Yu baree bari ci ak kilifteefam la ñu juddu. Waaye tubaarkàlla itam mu nekk xalifa Serigne Touba kon ci diggante 1991 boobu ba 2008 wala 2007 defe naa ne ci la làqu jamono, liggéey liggéey bu am solo ba bi mu fiy jógee sax xaalis bu bari la fi bàyyi ngir ñu def ko ci ay yoon. Kon xam ngeen li ñuy wax assainissement ak wàllu yoon ak yu mel noonu, Serigne Saliou taf na ci liggéey bu am solo. Waaye Serigne Souhaïbou Mbacké itam moom itam weeru koor, ci 5 fan ci weeru koor xalsas muy atum 1335 ci la gane àdduna. Ca maa ngi jàpp na xanaa du weesu, du sori 1916 wala ay 17 wala yu mel noonu. Soxna Mariam Jaxate mooy waajuram mu jigéen, mook Cheikh Abdoulaye Mbacke ñoo bokk waajur. Mu doonoon borom daara nag, moom yitte woon daara lool ba ay kàngam yu bari, ay kàng yu bari ci daaram lañ jóge. Da daa jàngale boppam, yitte woon lool nag xam-xam ba taalif téere yu bari, rawatina yoo xam dañuy gën a jege ñun li ñuy wax langue nationale, moom da caa jiitu. Moo tax gis nga Xuratu Ayni boobu mu def ci wolof la ko def, ci wàllu fiqh, ci wàllu lu ñuy jaamu Yàlla, ci wàllu julli, ci wàllu koor, ponk lislaam, asaka ak yépp da ko cee def. Waaye doonoon koo xam ne tam ku bëgg jaamu Yàlla, ku mënoon a yar la ci anam goo xam ne jamono tey li ay wàllu presse, wàllu rajo, wàllu télé di yàq ci ñenn ñi, moom da ko teel a gàttanu. Moo tax këram mos a dugg bëgg sax yooyu dugg fa. Doonoon ko am yërmande la, baatub ay ndeysaan, ay gore, loolu da ko miin, dañ ko miinoon ci làmmiñam. Waaye noonu la nangu woon toog loolu muñ nag. Serigne Touba moo ko joxoon ndigal muy jàngale alquran. Ginnaaw moo ko seetee mu jox ko, defaral koy berne, jox ko yére yam ko doon defee ci wàllu ataaya ak kaas ak yëpp, ne ko damaa bëgg na nga sawar ci jàngale alquran. Moo tax moom itam ku ci yitte woowoon la. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Xalifaam mooy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Sëñ Abdou Khadir, sëñ Modou Abdou Khadir moo njëkkoon nekk xalifaam. Ni ko noonu tam sëñ Abdou Lahat, sëñ Sidi, Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Bu dee sëñ Ibrahima rek, sëñ Ndam Atta moo nekk xalifa, mooy xalifaam, Yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Abdoulaye borom dër bi, sëñ Modou, sëñ Modou mooy ki nga xam ne mooy xalifaam, mooy itam Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Kon mu daal di ñëw nag ba tey ci sëriñ Abdou Samad, moom itam waajuram mooy soxna maam Xarim Mbar, nekkoon ku baax, mu gane jamono ci sil xijja, weeru tabaski, atum xalsasin, atum 1315. Maa ngi jàpp ne ba tey 16 ak 17 du ko sori, mook sëñ Soxna bi kon duñ soree. Nekkoon ku baax, ku mënoon alquran lool, bari woon xam-xam lool, bëggoon Serigne Touba lool, mënoon a jariñe lool, mënoon a def lu baax lool. Waaye tubaarkàlla itam doonoon koo xam itam ku jubóowoon ak boromam la. Bu ñu fi jógee itam ñu ñëw ci, waaye moom dafay teel a làqu jamono, Serigne Mouhamadou Mourtada, nekkoon koo xam mooy borom daara yi. Soxna waajuram mooy soxna Fatou Diop, nekkoon koo xam ne ku baax la. Ci wàllu kuréelu xasida yi, Serigne Touba dafa am kuréelu jigéen ay soxna, waaye nag daawu nekk fu góor ñi nekk nag, dañ daa beru. Serigne Touba jox leen ndigal ñuy jàng xasida di ko daaj, mënoon ko lool nag. Soxna Fat Tuub Diop moom, soxna Fatima moom waajur soxna Mourtada moom bokk na ci ñi leen daa jiite. Wax na ne sax léeg-léeg da daan ne wax naa ne jàng leen xasida sàngam, su ngeen gagee faat tuuti moomu gàgganti leen. Kon ku ràññiku la woon. Cheikh Modou Mourtada doonoon koo xam ne ginnaaw ba mokkalee alxuraan lool, jàng xam-xam lool, am xam-xam lool, yitte woo xam-xam nag, liggéey ci xam-xam lu rëy, def Al Azhar yi nga xam ne Maadu Azhar, mu daj ci lu ne nag ci jamono ju jafe, waaye lu ne mu daj ko ci ngir doggu ge ak yitte ju kawe ja ba taxawal Daaru Salaam Ndaam, maanaam école Maahad Azhar bu njëkk nga xam ne tey moom lañ tuddee Mahadu Cheikhul Khadim, moom la njëkk a taxawal. Ay kàngam yu baree bare nag bàyyi ko ci ba ay daara yu baree bare ci la sosoo woon ba ci biir réew mi nag, foo ca dem ak bitim réew da nga fa fekk Maahadul Azhar yi, may ay muy ay institut Al Azhar, mu yaatu fa lool. Mu taxaw ci gindi ci tam ñu baree bari, ba ci ñi nga xam ne sax ay tubaab lañ ak yeneen ñeneen xeet yoo xam ne nekkuloon ci lislaam, ci ak taxawaayam ci la ñuy convaincre ci islam ba tàbbi ci lislaam. Kon liggéeyal na lislaam liggéey bu rëy rëy, bëggoon Serigne Touba lool, bëgg itam ñëpp itam jariñu ci diine islam ji nga xam mooy diine jàmm, mooy diine tawfeex, mooy diine xéewal. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Sëñ Maam Mor Mbacke mooy xalifaam, Yàlla na fi yàgg ci wér. Maa ngi siyaar Sëñ Saliou Mbacke mi nga xam moo jiite Al Azhar. Waaye tubaarkàlla itam ñu ñëw nag ci soxna yi, ñëw ci soxna yi, ndax tam nag ci tënk, donte waxtu wi dem na, waaye soxna yi itam ñu tënk ci, ndax dañuy wax ne ina muslimiina wal muslimaat, mooy moominaat yi li sëñ borom di wax ci alxuraan, jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi, def ko ci baax yu góor ñi, def ko ci lu baax ñu jigéen ñi, fa mujjee law maxfiru ajran aziman, njéggal googu ak fay googu ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Kon góor ak jigéen a yam, ko def lu baax rek Yàlla fay la. Kon parité bi nga xam mu ëpp doole, ëpp solo, bu fekkee mën nañ ko tudde noonu, moom lislaam a ko am, mi suñu borom andi na ko. Kon ci lu baax rek ci lañ war a def lu mel noonu, waaye kenn ku ci nekk nag am nga sag wàll. Kon nag ci soxna yu baax yooyu, Serigne Touba amatum saarit, ñoom ñëpp muy góor ak jigéen ci am, ñoom ñëpp ay ñooñ baax lañu. Nga ñëw ci.
Soxna Faat Ja moo ci njëkk. Soxna Faat Ja, soxna Ja Touré mooy waajuram, doonoon ku baax. Moom mook sëñ Abdou Dia ñoo bokk waajur wu jigéen, waaye bokkuñu waajur wu góor. Doonoon kàngam lool, bokk ci ñooñ Serigne Touba, kàngam ya, doon mbokkum Serigne Touba, waaye doonoon tam taalibi Serigne Touba bu mag. Waaye soxna Faat Ja moomu doonoon koo xam ne ku ràññikoon la ci xam-xam, ràññi ko ci bëgg Serigne Touba, ràññi ko nekkoon murid saariqa. Serigne Touba da koo xamoon ba sax da ko daa booleeg ay nit, rawatina njabootam, mu leen di formé ci taalibe. Ndax wax na ne soxna Maymuna Kubra bi mu jàngee alquran ba bind kaamilam boobu, Serigne Touba yéemu ci lool, da ko wax ne ko demal ci, da ko yebal ci soxna Faat Ja ne ko nga dem mu jàngal la ak taalibe. Moo tax njabootu Serigne Touba ñu baree bari, rawatina ñu jigéen ñi, soxna Faat Ja la ñuy wax ne sax moo doonoon seen sëriñ, ngir ko ràññikoon ci taalibe, mënoon a yare lool, bëggoon Serigne Touba lool nag, ràññikoon ci taalibe. Daanaka dañuy wax ne sax ak daanukat la woon. Bu masaana ñëw ba tolloog fu tolloog poste courant bi, wax nañ ne fa lay yem buy siyaare ci barabu Serigne Touba. Bu ñu waxee ñu ne ah jege loolu ëpp na, ëpp na, ngir bëgg Serigne Touba ak warmaal ko. Daaru Salaam ba mu fa masaan nekk, bu fa masaan nekk, saxaar gi jóge Touba sax buy ñëw day dikk taxaw di ko xool, siyaare ko. Bu ñu waxee mu ne ah moo ñu mujj ci ku baax ki kat, ak saxaar laa la wax de, ab tere ngir ak taalibeem. Ak yeneen ak yeneen yeneen nag, bëgg Serigne Touba, bëgg xasidaam yi lool, ba bari na ay jàngati xasida yoo xam ne moom moo leen taxaw ba nit ñi xam leen, moo leen daa jàngaloo. Kon moom soxna Faat Ja, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Kon mën nañ ci tudd soxna Faat Ja, moom ca mag ñi la bokkoon. Waaye itam ñu ñëw ci soxna Maymuna al Kubra, moom itamit mook soxna Sëñ Abdou Khadre ñoo bokk waajur bu jigéen, muy soxna Aminta Kanni. Waaye mu doonoon ku baax moom itam, doonoon koo xam ne jàng alxuraan ba mokkal ko, defaloon Serigne Touba lu rëy, muy kaamilam bu siiw boobee nga xam ne bi mu ko bindee ba noppi, Serigne Touba daf ne ci lii day moom am na solo lool, sant naa ci Yàlla lool. Ndax day dafa am kenn ci mbokki Mauritaniens yi, naar yi, koo xam da ko andiloon doomam ji jigéen, kaamil boo xam doomam ji jigéen moo ko bind. Nee na loolu nag ma bëggoon ko ci sama njaboot gi lool. Léegi nag ba mu ko defee ba noppi, mu daal di sant soxna Maymuna, liggéeyloo ko ab liggéeyu kër. Wax nañ ne lu mel ne cere la ko defloo. Ba mu dikkee mu ne ko waaye day naar boobee de doomam jëlam amoon, man de yow mii defal nga ma ko ba def loo xam ne sax moom mënu ko, ndax yow andi nga ab kaamil, waaye tamit nag yaa ko man ci kër gi, ndax itam andil nga ma, defaral nga ma li nga ma liggéeyal ci wàllu kër, muy ci wàllu cere. Nga xam ne kon loolu am na solo loolu, ab joxañ la itam. Soxna Maymuna moom def ay taalif yu bëree bëri, ko bari woon xam-xam la, waaye ku mënoon def ay taalif la, ay way wolof rawatina, ak ci arab mën na ko, waaye ci wolof rawatina, di ci tagg Serigne Touba, di ko ci kañ yu bëree bëree bëri, di ci andi ay laabire ba ci weeru koor. Da maanaam méthode bi mu doon waaye dafa nuroog Serigne Touba. Weeru koor fu ne way na ko, way na ci weer yi, way na ci ay taxawaay yu bëree bëri njabootu Serigne Touba gi, digg ma Cheikh Moustapha, digg Cheikh Maodo, ñu bëree bëree bëri bëri, nga xam ne ñoom ñëpp ku ci nekk am nga loo seq ak moom. Kon soxna Maymuna moom itam taalibi Serigne Touba bu mag la woon, moom ku taxawoon a soxna Faat Ja la, ba dañ doon wax ne sax mooy sëriñam. Nekkoon na ci sëñ Modou Mamoun, nekkoon ci atam, waaye tubaarkàlla mooy waajuru sëñ Abul Baraka mi nga xam ne tubaarkàlla ñi ngi koy ñaanal suñu borom yokk ko tawfeex. Waaye itam sëñ nekkoon na itam ca atub Daaru Moxti, ndeysaan sëñ Mouhamadou Habib moom maam Thierno, mooy waajuru sëñ Moustapha May, waaye Yàlla na Yàlla yokk ko leer ak yërmande. Ñi ko doon tamit atub sëñ Mor Soxna, mooy waajur sëñ Mor May, Yàlla na suñu borom yokk ko leer ak yërmande. Kon soxna Maymuna Kubra ci la bokk. Waaye itam soxna Aso Gaawaan moom itam borom pëseef, borom alxuraan, man dem naa fa, gis naa ko itam ay yoon. Waaye foo ko masaan gis moom soxna Aso Gaawaan, da ngay gis alxuraan ci loxoom. Sa njabootu sëñ Tuubaa gi ñëpp la gis ci loxoom. Seen làmmiñ wi da daa tooy xepp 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 ci tari alxuraan karim. Soxna Aso Gaawaan foo ko masaan gis da ngay gis téere bi ci loxoom. Ba doon ko dëgg, doon ko amoon sañ-sañ nag, ndax ku jubóo nag boromam la. Da nga daa ñëw sa mu liggéey la, moom da daa tarbiyee moom. Da nga daa dikk mu liggéey loola dara. Ndeysaan, da ngay gis ne ku masaana ñëw léeg-léeg boo dikkee ba ci njabootu Serigne Touba gi sax, da ngay dikk gis ko mu liggéey loola dara, defar loola café wala dara. Waaye da nga cee sawar, ndax xam nga cër gi bi mu am diggam ak Serigne Touba. Waaye mu doonoon koo xam ne itam ku bëggoon Serigne Touba la, waaye ku mënoon a dimbale doomu aadama la. Njaboot gu bari dañoo nekk ci wetam, ñii ñu tudde ko ko, ñii joxoon ko ko mu leen di yar, waaye yar leen ci taalibe bi, yar leen ci diine, yar leen ci li nga xam Serigne Touba doon yare njaboot gi. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Mi ngi gane jamono 1902, mooy bi sëñ bi ñibbisee jógee ci géej gi. Mën nañ ci tudd itam soxna Aso, soxna Aysa, ñu di ko wax soxna Mbène Ngaabu, mooy waajur sëñ Modou Lo Ngaabu. Waaye tubaarkàlla mu doonoon ko baax moom itam. Soxna Fatima mooy waajuram, moom itam waajuram ci njabootu maam Mbàkke Kajoor la. Tubaarkàlla mu doonoon tam yarkat bu mag nag, ay ñu baree bari ci ñun ko tuddee ak ñoo xam dañ ko ko joxoon, moo leen daa yar, daa def ay kii yu am solo ci am xam-xam, di leen ko jox ñu di ko Jël di ko mokkal, di ko xam, waaye itam mu yar leen ci liggéeyu jigéen, yar leen ci jaamu Yàlla, yar leen ci yiw ak yiwe ak yéwén. Doonoon koo xam te njabootu Serigne Touba gi yëpp dañ ko bëggoon, mu amoon jëflante ak ñoom, jëflante boo xam ne tubaarkàlla ràññi ko na ci lool. Xam naa dañuy tënk rek moo tax, waaye moom itam tubaarkàlla ci njabootu Serigne Touba gi la, doonoon ko baax, doonoon koo xam ne tamit ku ràññi ko la woon. Waaye soxna Maymuna Wusta, man maa koy tudde noonu, maay wax loolu ndax xam nga ñu bari dañoo xam ne Serigne Touba am na yeneen soxna May bu bokkut ak ki ñu tudde soxna Maymuna Kubra ak ku ñu tudde soxna Maymuna Soxra. Am na meneen soxna May moo xam ne ci njabootu waajuram, ci njabootu Maam Mbàkke Kajoor la bokk ba tey. Nga xam ne loolu lu yéeme la, moo tax am na ñoom bu ñu koy wax danaan soxna Maymuna Kubra am na soxna Maymuna Suxra, am na ñu ne xanaa kon soxna Maymuna mooy soxna Maymuna Wusta kon bi nekk ci digg bi. Am na ñoo xam ne dañ koy tudde noonu, waaye lu ci mën a xew ci njabootu Serigne Touba gi la bokk, doonoon ko baax, doonoon koo xam tam ku ràññiku la woon ci ak mbaax ak itam bëgg lu baax ak itam bëgg Serigne Touba. Soxna Moomina moom itamit soxna Fat Silla Libaas mooy waajuram, moom itam doonoon borom xam-xam, dalaa def ay taalif ci wàllu fiqh, ci wàllu diine, daa jaamu Yàlla, di ko jox ñi muy yar ñu di ko mokkal di ko xam, mu yar leen ci taalif bi. Ñu bare bare dañ ko joxoon ci ñoo xam moo leen daa yar, ñu tudde ko ko wala ñu bañ ko tudde, mu yar leen ci liggéeyu kër, yar leen ci jaamu Yàlla, yar leen ci baax, bëggoon Serigne Touba lool nag, wax ay wax yu bare bare ci Seexul Xadim. Waaye itam am ñu bari ñoo xam moo leen doon jàppale ba ak taalibe bi nekk ci ñoom, waaye jàngkatu xasida yu bare bari itam ci moom la ñuy jaar ba tax nit ñi xam leen, waaye ba tax sax ñu mën a taxaw di jàng xasida Serigne Touba yi. Kon tubaarkàlla soxna Maymuna tam Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Soxna Muslimatu moom soxna Fat Tuuti Jóob moom ma tuddoon léegi mooy waajuram, mook soxna sëñ Mouhamadou Moutara ñoo bokk waajuru jigéen, doona borom xam-xam, doona ko jëfe xam-xamam, waaye itam doona koo xam ne tamit ku yitte woowoon la tam liggéey ba wax nañ ne wàllu li ñuy wax wàllu transformation ci wàllu liggéey, jël ay xeeti gàncax wala xeeti meññet yi transformé ko bañ mën koo def lu mel ne cere wala ñu mën koo def ay yeneen façon, ba léegi ñu bare bare dañ ci liggéey. Soxna Musli kenn mënu ko ci woon, moo ci mënoon sax dadaa am yooyu mu daa def, rawatina ci wàllu cere yooyu ak yu mel noonu, da ko daa def ay hangar yu baree bari di ko génne ba ci biti, ñu di ko jariñoo ba ci biti, ba ci bitim réew, ba ñoo ñeneen ñoo xam ne sax ci tubaab yi ñu mel noonu xamoon nañ ay liggéeyam, ay commande yu bari la daa am. Kon ci wàllu tubaab, wàllu développement da cee liggéey liggéey bu am solo moom soxna Muslima. Waaye tamit doonoon koo xam ne te ku yar la, ñu baree bari ñu ko tuddee ñu ko tuddewul, ni ko njabootu Serigne Touba gi, mu yar leen ci diine, yar leen ci mbaax, yar leen ci taalibe, doonoon ko bëgg lu baax, doonoon ko bëgg Serigne Touba lool. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ni ko doon tamit moo nekkoon nag ci keppaaru Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mi Serigne Touba doon liggéeyloo ci wàllu alxuraanu karim, mooy waajur nag Sëñ Moustapha Lo, ndeysaan sama waajur la woon, doonoon sama xarit, doonoon sama lépp. Yàlla na suñu borom yokk ko leer ki yërmane. Ñu ngi siyaara xalifaam Sëñ Bassirou mi imaamu daara jumaay Masaalikul Jinaan. Waaye nekkoon na ci keppaaru tam Sëñ Issa Diène, moo tax mooy waajur Sëñ Abdou Salam Diène. Nekkoon na tam soxna Ami Seex, moom itamit doonoon kenn ci njabootu Serigne Touba, doonoon ko baax, doonoon ko bëgg xam-xam, doonoon ko am xam-xam it, doonoon ko mën way lu baree bari nag. Soxna Jaara bi Xaadim Géey jàngoon, ñu bari dañoo defoon ne Sëñ Moussa Ka moo ko jàng, Sëñ Moussa Ka xam moo ko def, Sëñ Moussa Ka di borom kàngam bu mag, waaye soxna Ami Seex moo ko def. Muy boobu mooy wax naan bismillaahi ma jóg, ma jóg man way fi jaaratullaahi, sangub jigéen ñi ci dunyaa jaaratullaahi. Boobu soxna Ami Seex mi moo ko def. Njabootu Serigne Touba dañoo yéeme, nga mënoo ci xàmmee kii góor war kii jigéen la. Waaw, bari xam-xam lool nag, bëgg Serigne Touba lool, ndax li mu way soxna Jaara nii, boo toppee way yi da ngay gis wax na ci jaar jaari soxna Jaara, wax na ci ak mbaaxam, wax na ci ab pëseefam, wax na ci tam ab taxawaayam bu rafet. Kon doon na koo xam ne ko ràññeeku woon la, Yàlla ñu suñu borom fayal ñu ko. Mu nekkoon ci keppaar nag sëñ Modou Xari Fall, sëñ Modou Xari Ñang nekkoon moom sëñ Amadou Fadiang, sëñ Amadou Fadiama Ñang nekkoon koo xam ne itam ci kër Serigne Touba la yoroon, doon bokk ci kàngam yi gën a mag. Tubaarkàlla, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Nekk doon tam soxna Diop Mbacke, tubaarkàlla, ñun ñëpp itam boo leen tuddee sa xel day demaat ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, waaye sa xel dana dem ci sëñ Cheikh Lo, waaye moom itam ñooñ alxuraan lañ, ñooñ xam-xam la, doon koo xam ne itam ku bëggoon lu baax la, yar ñu baree bari def ci ñoom ak mbaax, ku bëggoon Serigne Touba la, waaye tamit ku fonkoon kilifa la, ku fonkoon tamit kilifa yépp la, njabootee njabootu sëriñ bi. Nekk doon tamit soxna Aysatu maneen tam moo xam ne ndeysaan mooy waaju, mooy maami sëñ Abdou Wadood, sëñ Abdou Wadood mii nga xam ne mooy sëñ Modou Mbacke, mooy xalifaam tey ji, sëñ Abdou Wadood moom sëñ Modou Farimata, waaye tubaarkàlla moom sëñ Afiya, sëñ Afiya rek Serigne Touba la. Kon moom itamit ci njabootu Serigne Touba la, waaye doon ko baax, ku ràññ ko moom itam nag ci mag ña la nag. Xam naa dañuy wax digg mag soxna Mbène Ngabou, ndax ñoom sax ay mbokk lañ, boo day delluwaat ci Mbacke Kajoor, waaye doon ko baax, ku bëgg alxuraan, Mokkal ko lool, xam ko lool, doon koo xam ne tamit ku ràññi ko loon tam ci bëgg Serigne Touba ak itam dimbale ñu baree bari, ñu bari aju woon ci moom. Mu ñeme woon njaboot lool, waaye itam mënoon taxaw tam njaboot, rawat moo ko waxee tam njabootu lislaam gi yëpp la, xàmmewutoon ko ko jege ko ko sori. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Ni ko doon tam soxna Fatima mi nga xam mooy waajur sëñ Modou Mbacke mi nga xam ni moom sëñ Amar Fall Mbacke, moom borom Mbacke Kajoor. Moom itam xam nga li ma fi tudd Mbacke Kajoor bari na, ndax maam Ibrahima Mbacke moom moo Momar Anta Sali ñoo bokk waajur. Waaye itam sëriñ Momar Anta Sali wax nañ ne dafa boole woon Serigne Touba ak sëñ Ibrahima Mbacke moomu, ba Serigne Touba sax da ko daa wooyee bàyyi, da ko daa wooyee, da ko fonkoon lool nag. Ba see ñëwoon na ci këram, andi woon na ko ci Mbacke Kajoor googu, te ñëwoon na fa tam ginnaaw bi mu jógee ci géej gi tam ñëwoon na foofu, yabaloon na maam Thierno tam mu nekk foofu di taxawu njaboot ga. Tubaarkàlla, kon moom itam jàmbaar la lool. Ma tëje ko nag ci soxna Maymuna Mbacke mi nga xam moom la ñu tuddee soxna Maymuna Soxraa. Man nag Soxraa gi, Kubra gi moom, Soxraa gi dama koy moytu di wax, ndax Serigne Touba ku ndaw moom amu ci. Waaw, xanaa bay boo ma ne daal mooy soxna Maymuna mi nga xam ne moo doon seen rakk ñoom ñoo ñëwee. Waaw, soxna Maymuna moomu nag waajuram soxna Xari Silla la tudd, moom itam mu doon bokk ci waa Cilla. Waa Cilla googu nag Serigne Touba da leen a taamu lool ndeysaan, ñu baax lañ, ñu am xam-xam, ñooñ alxuraan lañ, ñooñ leer lañ. Soxna Maymuna moomu mi ngi ganee jamono 1925 ci Njaareem, mooy borom Laylatu Xadar. Ndeysaan moom dafa doon koo xam daal da koo tippoo far féetewoo ko Laylatu Xadar ci bopp féetewoo ko, ndax koo xam ne bi mu ci amee ndigalu Cheikh Maodo Fadal tàmbalee ko ci ñaari ginaar, waaye andi ab defar ab lu mel ne ab reer andi ko, sëñ Mouhamadou Fadal bég ci lool, jox ko ci ndigal ne ko dana dem ba weesu fii fépp. Tey defe naa ne waxuma la ay ginaar, sëñ Basiru Sarr sax, Yàlla suñu borom yokk leer yërmande, defoon na ko ginaar gu nekk mu def ko 1000, muy 2000 ginaar. Waaye tey moom ay angaar la far, ay nag yu baree bari, ay giléem sax dañ ko ci daa andi. Man dama daa wax ne Laylatul Xadar gi ca ngay gisee ay robinet yi café, ay robinet yi bisaab, ay robinet yi lu ne ngay gis. Waaw, ndeysaan dem na ba tudde ko ay nit, ay nit ñoo xam Laylatul Xadar leen tudde. Nit day am doom mu ne nañ ko tudde Laylatul Xadar. Waaw, am na tudde na ko kër, këru Laylatul Xadar gii. Waaw, nga xam ne tubaarkàlla mu doonoon koo xam moom it ku bari xam-xam la nag, bëggoon alxuraan loolu. Man daanaa ko seeti lu baree baree bari nag. Waaye ndeysaan am na bis boo xam am na genn kàggu ko mu def lu mel ne daare kaamil, dajale fa ay kaamil alxuraan. Ba ma demee nuyu ko, mu ree ci reeyam googu ndeysaan, daan ne ma: "Demal na nga seeti sama kii bi nag, sama kàggu gi nag." Ma daal dugg ci biir, ba ma demee xool ko ba noppi, dikk daan ne ko: "Ah, yow de Mbàkke, yow xam naa ne li Serigne Touba waxoon ne sama koppar for, boo demee doo fekk wurus, boo fekk or, waaye alxuraan nga fa fekk, hadis nga fay fekk, xam-xam nga fay fekk. Xanaa loolu de dala ko rafaatal." Mu ne moo ne loolu laa def ci buntu ba de, delluwaatal. Ma demaat fekk mu bind loolu ci buntu bi, muy kanzil kitaabu wala hadis wala adab laa jamu fidat wala jamu sax. Ndeysaan mu doonoon ku bari xam-xam lool nag, def na ay taalif yu baree bari, comme soxna Maymuna Kubra rek ci sa xel ci moom lay doon lay dem. Taalif yu baree bari la def, waaye ci Serigne Touba ak njabootu Serigne Touba gi, dara te ne Cheikh Mamadou Moustapha nga xam ndeysaan moo ko yóbbu foofu mu nekkoon ci Serigne Cheikh Awa Balla, waaye ak ndénkaan yam ko joxoon lu ci nekk daan Cheikh Moustapha neewoon na ma nangam nangam. Ndeysaan doonoon ku baax, doonoon ku bari ku laabiir nag, doonoon koo xam ne njabootu Serigne Touba moo doon seen jigéen sax, mën naa ne ñi nga xam ñoo fi mujjoon a nekk dañ ko bëggoon lool. Am te Laylatul Xadar goo xam ne ñetti doomi Serigne Touba daje woon nañ fa, waaye itam booba itam moo doonoon Laylatul Xadaram gu mujj nag defe naa ne. Waaye mu doonoon koo xam ne itam ku bëggoon doomu aadama la, ku ubbiku woon la. Moo tax ba ci niti àdduna yi sax nga xam ñooy kilifay aada yi, da ngay gis ne ñoom dañu ko miinoon lool, daa ñëw ci moom. Waaye nag kenn mësu koo nag maanaam jàdduloo lu toll ne tarfataa ni ci wàllu diine, ci wàllu diineem déedéet. Lu mu daa jëflante lu mu mën a doon nag, lépp nag day waggar ci diineem, day sàmmanteeg ci diineem, kenn mësu ko cee mën a génne. Njabootu Serigne Touba noonu lañ meloon, doonoon ko yiwee, doonoon ko mënoon yiwee nan, doonoon ko ñeme njaboot, koo xam ne ay togg yu bari la daa def di yóbbu ci jumaa ji, fonk jumaa ji Serigne Touba gi lool ak ci njabootu Serigne Touba gi. Ñu daa ko toggaloo ay togg yu bari, mu sawar ci lool, daa ci taxaw, daa dimbale nit ñi, am ñu bari ñoo xam moo leen yoreloon seen lépp ndeysaan. Doonoon koo xam ne daa ko bari woon a taxawaay la moom soxna Maymuna moomu. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon xam naa ne foofu la ñu koy tënk ci njabootu Serigne Touba gi, góor gi ak ñi jigéen ñi. Kon xanaa ñu jéggalu noonu rek, di ñaan suñu borom Yàlla fayal ñu leen, waaye Yàlla tax suñu seen barke màggal gi it, Yàlla suñu borom defal ñu tawfeex, ñu fekk ko jàmm ca ànd ak tal ca weesu ko ci jàmm. Li ci sëriñ bi diggee yëpp itam Yàlla suñu borom defal ñu ko. Ñu ngi siyaarawaat ñëpp, di santaat suñu Cheikh moom suñu Aliou, ndax li lépp ci taxawaayam la, moo ko digle ngir bëgg Serigne Touba, waaye itam bëgg itam ñëpp jariñu, ba tax mu taxawal jumtukaay yi di ñetti rajo yi, muy Jant bi FM, Ceeñeer FM, Lergui FM, waaye itam ci Jant bi TV. Yàlla na doon télévision yu baree bare nag, bokk ci télévision yi gën a mag, Yàlla na ko Yàlla def. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, yow itam sa taxawaay rafet na lool. Sëñ bi doyloo na la, waaye tamit doy nga nag, dalaa doyloo waaye doy nga, léeg-léeg ñu doyloo nit ca du doy. Yow nag ca sëñ soxna Ami Cheikh mi doon wax, doon na wax ba naan doy loolu doy doy na, Cheikh Bamba ñu doy abadan. Kon nag doy loolu doy rek moo am solo. Yow na sëñ bi doyloo na la waaye doy nga.
Ñu ngi ko siyaar ba ak soxna maam Fatou Mbacke, directrice moom itam. Kon jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu nekkoon seen mbokk al imam Niang.
وجاءت كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.